Déglu naa bii, ma déglu beneen bu ñu ma envoyé.
Ne wala koo xamante yow ci pauvreté ngeen mës a dëkk, nga nekk ak moom wala nga nekkoon ak moom, looloo gën a metti ci àdduna. Yal nañu Yàlla musal ci jigéenu sénégalais yi nekk Europe. Baaxuñu, barki Alxuraanu Karim. Du ñëpp nag, mais barki Seydina Muhammad.
Bàyyil di gëmloo Sénégalais yi loo xam ne nekkul.
dañoo doy waar.
Nga ne jigéenu Europe baaxul. Jigéenu Europe moo la jëlee Sénégal indi la Europe. Jigéenu Europe moo la wutal visa, jël Sénégal indi la Europe, ba pare dëkkal la ci këram, ba pare teg ci wutal la permis de conduire, ba pare teg ci wutal la liggéey, ba pare teg ci nga takk ko mu doon sa soxna. Xaaj boobu nga ko takkee moo ko jël yëkkati ko jox la ko pour nga takk ko. Jigéenu Europe boobu noonu tey moom nga war tey. Jigéenu Europe boobu noonu tey moom nga am ak moom ñetti doom, doon ko nëbbu Sénégalais yi yëpp. Maa ngi ak moom, say photo doom ak say preuve ak say photo jabar ak lépp.
Il fallait que ma am lu ma wax fii. Waa ji nee na bi ma gisee vidéo bi, jàpp naa ne dama jàppoon ne waa ji dafa doon wax rek pour wax, mais man xalaatoon naa ne tamit ne waa ji am na lu ko dal ba mu mer, parce que bi muy wax, ma déglu beneen version bi. Gis nga jigéenu, c'est-à-dire bu ñu waxee jigéenu Sénégal dafa bon, ñi nekk Europe, du Europe moo bon, jikko ak boromam, jikko ak boromam. Waaye tamit dafa am loo xam ne nii tamit gis nañ ko fi lu bari. Nekkul ne Sénégalais yi ñu, c'est-à-dire réew mi bon, réew mi bonul de. Nit ki jikkoy nit ki fu mu dem yóbbaale ko fa. Bu fekkee ne yow traître nga, traître ngay masa doon ak foo dem. Bu dee sàcc nga, sàcc ngay masa doon. Bu dee da ngaa baax, baax ku baax rek ngay doon. Donc bàyyi leen réew mi. Réew mi ngeen di wax ne réew mii la, déedéet, muy Sénégal muy fépp la, du réew mi, nit ki la. Ayta Diop, gëj naa laa dégg. Réew mi la, du réew mi de, nit ki la, astaghfirullah, nit ki la. Nit ki fu mu dem yóbbu jikkoom. Waaye man dama d'accordul ak ko góor ki, ngeen baal ma nag. Xam naa di ngeen wax Mouhamed ku jigéen rek lay faral, déedéet, parce que man damay déglu nit, mais ku góor ki mënuma d'accord ak moom, ndax jàpp naa ne bu waxul woon lii du ñëw ci réseaux sociaux yi. Man foofu laa ko teg, ngeen baal ma nag. Ku ci am dëgg xaw ma ko, waaye dama ne bu waxul woon lii du mas a ñëw ci réseaux sociaux yi, jàpp naa ko. Parce que ndawaa ji boo ko déggee mu ne jigéenu sénégalais yi nekk Europe baaxuñu, kon moom ci boppam mi ngi am ku muy adressé loolu. Mais boo demee ba am ak nit ci ñetti doom, lépp loo koy def war nga ko xalaataat. Dama ne ak ku mu manti doon, nit ki boo demee ba am ak moom doom, ak lum la manti def war nga ko jéggal. Ndax boo ko indee ci réseaux sociaux yi wax li ngay wax, moom pour mu défendre boppam il faut que mu weer la. Te li ma dégg ñi ne moom moo la indi Europe, nga ne Europe du dara, nga ne moom moo la indi Europe, ñi ne moom moo la indi Europe, yow nga ne Europe du dara. Do waaye man de jàpp naa ne Europe nag, sëñ bi, Europe dara la de, ndax yaakaar naa ne fu nit bëggul dem du fa dem, fu nit bëggul dem du fa dem. Mais da ngay am ak nit ñetti doom, toog ci réseaux sociaux yi, yaakaar nga ne yow boo waxee réseaux sociaux yi dinañ faj sa problème. Yaa ngi naq sa bopp, dóor nga sa loxo ci ëkk. Man d'accorduma ci loolu, d'accorduma nga am ak jigéen ay doom ne yaa ngi toog ci TikTok bii di ko weer, d'accorduma ko.
Ni ma ko d'accordul cib jëkkër, cib jabar, cib doom, laa ko d'accordul waat ci lii ngeen di def nii. Amul benn njariñ, amul benn sens, amul benn sens. Kenn ku nekk am nga droit, boo demee ba xam ne xale bu jigéen bi nga nekkaloon bëggatoo nekk ak moom, am nga droit bàyyi ko dem sa yoon. Am nga droit, am nga droit bàyyi ko dem sa yoon, dem takki ku la neex. Sa jikko la, yow la, yaa moom, loo neex defal. Waaye li ma dul d'accord, xam nga mooy lan? Mooy ne nga am ak nit doom ba pare, nga toog ci réseaux sociaux yi ne yaa ngi koy yàq. Kon yow yaa baaxut. Man loolu laay jàpp, te loolu laa gëm, te loolu mooy dëgg. Li ma dul comprendre mooy mënoo am ay doom ak nit ki ba pare, sa xel mi li mu waroon a njëkk a def mooy ne am naa nit ki doom ba pare, même boo ko bàyyee bay takki keneen wala bay nekk keneen, xalaatal say doom ëllëg. Say doom lu ñuy xalaat gis seen papa ci réseaux sociaux mu nekk ak keneen ku jigéen? Am nga ci droit, ça c'est vrai, am nga ci droit. Waaye buñ gisee ngay wax yenn yi, mu leer na le seen yaay moo seen say wax yooyu, seen yaay nga ko jëmale. Ma ne yaa ngi wàccee sa bopp ba ci suufa suuf, ba ci suufa suuf. Nit boo amee moom ay doom, amal gàcce ak rus ba bañ koo wax dara. Boo ko bàyyee dem yoonam, te teg ci ñi nekk ci biir Europe bii, nga am ak nit ki doom, nga xam ne nu mu jafee yor doom, nga bàyyi ko, ngay góor yàllax yàllaxi dem. Même bu fekkee ne dem nga, amal sa fulla ak sa fayda goo xam ne nii chaque weer na nga yëkkati xaalis ba jox say doom. Waaw, nga yëkkati xaalis jox say doom, ña nekk Sénégal ak ñàkk nekk fii yam. Parce que li ma mënta comprendre mooy fii ñëpp mën a doon papa, baay, papa ak ñëpp ko mën a doon, nekk ak jigéen am doom ak a yomb. Waaye li yombul mooy yor ko, yar ko. Waaye am na góoru sénégalais yoo xam ne nii dafa yomb ci ñoom lool, mel ni Mouhamed Diaye Taar, tëdd ak jigéen, am ak moom doom, nga dem nga xaar ba ci ba mu neex la, nga dem bàyyi ko, dem takkaat beneen xale bu jigéen. Bu dee xale bu jigéen boobu muus na, am na xel, li muy njëkk def mooy: xaaral, man Mouhamed mii yor na ay doomam te yoru leen, kii bëgg nekk ak man, bu tuddee bu demee ba am ak man doom, li muy njëkk def mooy la mu def ndaw see la may def. Man de bu ma doon jigéen, ngeen baal ma, yaakaar naa ne góor nax ma du yomb de, ndax man damay analyser nan nga gu jigéen mën a ibbee xelam xalaat ne xalal Mouhamed daal nekk ak naag diw, am ak moom doom, mais bàyyi na ko, am na ci droit, waaye bàyyi ay doomam, kii du ma nekk ak moom. Ndax ku bàyyi say doom, bu la jur yow tamit, bu nekk ak yow bàyyi la, bu juree ak yow doom bàyyi la de. Barke sëñ Babacar Sy, lam def kay la lay def. Mais mooy dëgg, c'est-à-dire dafa am ñaari mbir. Europe am na ko ko wax, ay lekkante rek ñoo fi am, ñëpp ay dëmm lañ. Ngeen baal ma, ñu ci bari ay dëmm la, dañuy lekkante, muy ku góor gi, muy ku jigéen gi. Da ngay gis jigéen boo man gis naa ko jigéen koo xam ne nii, xam ngeen lu mu def? Gis nga waa ji ko indi, waa ji nekkoon Europe indi ko, dafa am ku ko indi Europe, jëkkëram la woon, wax dëgg Yàlla jëkkëram la woon, mu indi ko. Man de giñ naa ko ci suñu borom bi, jëkkër ji man la laaj, billaahi wallahi taalaahi, fekk may añ ak moom, mu ne ma: man de damaa bëggoon indi sama soxna si. Ma ne ko bu doon maa yow duma ko def. Billaahi, lii laa ko wax. Ma ne ko bu doon maa yow du ma ko def, du ma gisante, mais damaa gis yenn mbir yu bari yu xew. Ma ne ko yow sa jabar ji yaa ngi am ak moom jàmm, bëgg na la, gis naa ne kii sa waay ibbil ko fii dara mu toog rek nga def, parce que réew ma dafa xaw a doy waar. Mu def la tout, jël xale ba indi ko. Xale ba tey bàyyi na ko, xale ba bàyyi na ko, dëkk ci kër gi mu dëkkoon, waaj a génn kër ga. Wallahi alazim, wallahi alazim, nii la def. Da ngay gis jigéen mu jël góor indi ko, jëlee ko Sénégal indi ko, amul dara, yoroo dara, ñu wutal la kayit jox la, muy góor.
Mu nga góorgóorlu yagar yagar ba am tuuti as liggéey, am ak moom ñetti wala ñeenti doom, abandonné ko, dem takki keneen koo xam ne ci Europe bi nga ko fekk. Yaay xaj, ngeen baal ma, astaghfirullah. Du nit ku baax. Nit ku baax du gis tey nga nekk fii Europe, nga nekk fii Europe, waxuma sax Europe rek, même Sénégal, munoo jàpp am nit jigéen nga am ak moom ay doom. Waxuma la rek nga bàyyi ko rek teg ci, doo ko jox la nga ko war a jox, mais nga ne da ngay toog ci réseaux sociaux yi, toog di ko yàq. Kooku góor gu am jom du ko def, góor gu am lu muy seet du ko def, wala di gaaruwaale. Te góor du gaaruwaale, góor du gaaruwaale. Te dafa am ñaari mbir yoo xam ne nii dinaa ko wax. Gis nga jigéen boo xam ne nii mi ngi toog gis ñi jàpp sa moroomu jigéen, nit jur ak moom ay doom, abandonné na ko te du ko jox dërëm yaay ja, nga d'accord ca, wallahi alazim yaa cay topp. Billahi yaa cay topp. Ma ne jigéen bu gis sa moroomu jigéen, jëkkëram ba ko, abandonné ay doomam dem, boo ko laajee ndax say doom yaa ngi leen di woo, mu ne déedéet. Ndax yaa ngi leen di jox li leen waral, mu ne déedéet. Fëxal, dawal ba ngay ami tànk. Du góor gu baax. Billaahi la la wàcc ci moom du lenn lu dul tëddee la. Jeex na tàkk, ngeen baal ma ci wax ja. Loolu kese moo la dese ak moom, tëddee, tëddee, tëddee ba heure ba nga xamee ni jeex nga tàkk, mu dem bala fa dem seeti sa moroom. Te Yàlla boo ci jël ëmb, ndax boo ci jëlee ëmb, lam def kee la lay def, lam def kee la lay def. Kon yéen jigéen ñi, yéen a war a muus, ibbi seen bopp. Te nit ku nekk war ngaa xalaat: est-ce que man li ma man, est-ce que man kee li mu mënoon ba jël jëkkëram, jëlee ko Sénégal indi ko, bu dee dëgg la, defal ko lam ko defal lépp ba jural ko doom, est-ce que man mën naa ko may jigéen? Déedéet, ma xam ne ni man mënuma ko. Bu fekkee ne kooku la mën a bàyyi askuma man, kon man lan moo ma lan la te man joxuma ko dara. Kon war ngaa poser wu question: lan moo waral kii nekk ci yow? Taar kese peut-être, dangaa dàq jabaram wala nga dàq gelam mu nekk ak yow. Waaye bu dee njariñ kee ko ëppoon njariñ, peut-être war ngaa xalaataat ak donc bu baax a baax. Wallahi lazim. Parce que man d'accorduma nga jàpp nit ba mu ba doonul woon dara mu defal la, amoo woon dara mu nekk ak yow, loo bëgg mu defal la ko. Tey nga dem ba am tey, bu la nit ne jàq xool la, moom moo tax nga dem ba jekku, nga dem ba am, won ko ginnaaw.
Mako yu yaayu makoy musin makoy mu yaay ma.
Waaye nag naa leen xamal dara de. Xam nga lan? Gis nga képp ku koy def, wallahi la azim, sa mujj du rafet. Ba pare nga toog ci réseaux sociaux yi, ñëpp di la xool, ngay góor toog ci réseaux sociaux yi di gaaruwaale sa ki nga xam ne ni amal nga moom ay doom, waxuñu dara, nga ne léegi dangay toog di ko yàq. La nga waroon def mooy leen tuuti na. La nga waroon def du lenn lu dul dem sa doom yi nga xam ne moom nga am, sa doom yi nga xam ne moom nga am, Nga jéem leen a jox chaque weer dara. Loolu mooy góor. Nga xam ne yow lu mu bon bon yaa ngi yëkkati di leen jox. Chaque weer nga yëkkati say doom ak lu mu bari bari ak lu mu tuuti tuuti ak loo mënti am, nga yëkkati jébbal ko say, gis nga, jébbal ko sa yaay doom, nekkul lii de sama doom la, da lay respecté. C'est-à-dire moom même bu nekkee ak keneen da lay respecté, même boo nekkee keneen da lay respecté. Day de ah man la joteeg, man la am ak problème, waaye de wax dëgg Yàlla lam war a def ak ay doomam mi ngi koy def ak ay doomam.
Bu kenn yeelu yaayam.
Doom nawle la, doom nawle la. Jur ay doom ñëpp ko man, jur ay doom te mënul leen dara, góor gu ne lëng ko, ku ñàkk jom rek koy def, ku ñàkk jom kese koy def. Waaw, ndax góor gu am jom, góor gu am jom mënoo toog am sa am jabar, am ak moom ay doom, defoo dara lu dul toog ci réseaux sociaux yii ne yaa ngi koy vilipender, yaa ngi vilipender sa bopp. D'accorduma ci loolu. Góor du projet. Bu góor woon doon projet doo judd. Ah waaw, du ma judd, du keneen judd. Góor projet la. Góor du projet moom ku koy wax ku nekk da ngaa ñàkk jom rek, parce que boo ko waxee yow xolaatal sa bopp, laaj sa question lu tax nga juddu. Ngeen baal ma. Góor projet la. Merci beaucoup Fatim. Góor projet la, waaye lan moo dul dëgg mooy góor gu ne lëng toog jur ay doom ak jigéen, toog ci réseaux sociaux yi ne yaa ngi koy yàq, wala jur ay doom ba pare jëloo sa responsabilité sa bopp di ko, c'est-à-dire jël say doom chaque weer nga yëkkati xaalis jox leen, wala nga leen defal dëkkook ñoom, mais yëkkatil dara nga jox leen chaque weer. Loolu mooy ngóor a jigéen boo jub lim lay bu baaxee lim lay njëkk laaj mooy ah diw na nga def, ça va, yow sa ex nag, nga ne ah mi ngi fi rek, ça va. Te nag gis ngeen góor boo gis muy yàq exem bawal, billaahi laa leen wax, góor boo leen gis muy yàq exam bawal, xamal ne bu la bàyyee yàq la de. Lii de ba naa la ko wax, wallahi lazim. Góor bu la bàyyee ba yàq ak sa exam, barke Serigne Babacar Sy, bu nekkee yow bu la bàyyee tey nga dee, doo doy, billahi doo doy. Donc dama bëgg ñi xam ne am na loo xam ne du mën a dem, du avance. Vanille chocolat ça va. Góor buy wax góor nga boo, mais nañ ko déglu ba mu jeex. Day baax ñu déglu ko ba mu jeex.
Bon ci àdduna, barki alxuraanu karim, nekk ak arriviste koo xamante ne yow ci xorondong nga nekkoon, wala koo xamante ne yow ci ñàkk nga ne, wala koo xamante yow ci pauvreté ngeen mës a dëkk, nga nekk ak moom wala nga nekkoon ak moom, looloo gën a metti ci àdduna. Yal nañu Yàlla musal ci jigéenu sénégalais yi nekk Europe. Baaxuñu, barki alxuraanu karim, du ñëpp nag, mais barki Seydina Muhammad dañoo doy waar, dañoo soxor. Seen lépp ci ay kayit nañ koy teg, seen lépp ci ay affaire affaire kaaf nañ koy teg, seen lépp ci ay affaire lan, ci ay affaire xaalis, ay affaire lii, ay affaire lii. Maam ku lu waay mën na nga jël lépp fi àdduna, dara du fi dara. Àdduna muy kër, muy oto, muy milliard, loo munti yor da nga ko fi bàyyi. Li gën ci àdduna mooy julli, jaamu Yàlla, def lu baax. Am na góor yu bëri yi fi nekk ci ay problème la ñuy nekk problème ndax.
Góor yu bari ñu ngi fii ci ay problème la. Mi ngi wax waxu xaalis, waaye Europe changé wul. Sànq wax naa ko, ku fi nekk, ku fi ñëw sa jikko nga indi. Europe changé wul. Te dafa am lu am solo lu nit war a xam, mooy ne gis nga nit lépp lu muy wax na ko wax ak aqulaahi taala, ndax boo toogee war ngaa xam ne yow la ngay wax ndax dëgg la wala du dëgg. Jigéen, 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 c'est vrai que nit Mën na ñëw fii Europe def li muy def, nga indi ko. Waaye la nga xam ne nii moom laa dul comprendre mooy fi nga li ngay wax lépp bu doon dëgg, fenn rek nga daanoo, mooy ne lii nga ñëw indi ci réseaux sociaux yi di ko wax, ku la xool rek xam na ni danga am problème ak sa soxna. Man bi ma envoyé vidéo bi, ma déglu ko, li ma njëkk wax mooy ah, li muy wax nii de, wax dëgg Yàlla, lu ci bari dëgg la. Waaye ah, bu fekkee ne amul ak problème am soxnaam, lu baax la lu muy jox muy conseil. Mais bu fekkee ne lii muy wax nii du conseil, moom moo koy dund, daanu na. Ndax nit ki boo demee ba nga xam ne ni toog nga am ak problème ak sab soxna, toog ci réseaux sociaux yi di expliquer sans waxee tur, foofu rek daanu nga, teg ci nga am ak moom ay doom. Foofu laay waxee. Am na loo xam ne nii nag dëgg la, am na loo xam ne ni waxuma moom kaam de, moom waxuma kaam doom kaa bii, waxuma ko déedéet. Mais xam nga lan laay wax? Am na jigéen ñoo xam ne ñi ngi fii Europe di toroxal ay góor, wallahi alazim, ak waxtu wi moom kaam xaw ma nu mu demee. Waaye am na ay jigéen yu nekk fii biir Europe jàpp góor, toroxal ko ba mu ne tott, ñu génne ko. Billahi wallahi talaay, am na góor ñoo xam ne boo leen waxatee ana seen ex, billahi ay saaga lañ la koy tegal, ndax naqar, ndax liñ leen teg ci kaw àdduna. Am na koo xam ne nii wallahi dafa tàggoog soxnaam, dafa tàggoog soxnaam, dëkk ak soxnaam, mënul changer cellule bi, mënul changer parce que dañoo ne ko kenn bàyyante wuñ ko ñu ci justice, bàyyi ko, bàyyante wuñu. Mais ndaw si day ñëw di indi faram ci biir kër gi. Ma ne ndaw si day indi faram ci biir kër gi, wallahi alazim. Ban góor moo mën a dëkku loolu fii Europe? Da ngay dëkk ak jigéen muy sa soxna, ngeen war a séparé wu. Tant que justice, ñu ci bari, tant que justice waxul séparé leen dem, amoo droit, kee amul droit changer cellule. Yéen ñaar ñëpp kenn amu ci droit changer cellule kër gi, parce que yéen ñaar ñëpp ci kër gi ngeen dëkk. Baay bi seen tur la nekk. Loolu baay bi nekk seen tur moo tax kenn ku nekk mën ngeen a def, kenn ku nekk tëdd ci sa néeg, waaye kër gi yéen a ko bokk. Waaye lu ko neex def, ndaw si day ñëw indi faram ci biir kër gi. Billahi wallahi talaay.
Ñax nga ne wala koo xamante yow ci pauvreté ngeen mësal Yàlla musal ci jigéenu sénégalais yi nekk Europe baaxuñu, barki alxuraanu karim, du ñëpp nag, mais barki Seydina Mohamed.
Bàyyi di gëmloo Sénégalais yi loo xam ne nekkul.
dañoo doy waar. Dañoo
Nga ne jigéenu Europe baaxul. Jigéenu Europe moo la jëlee Sénégal indi la Europe. Jigéenu Europe moo la wutal visa jëlee Sénégal indi la Europe, ba pare dëkkal la ci këram, ba pare teg ci wutal la permis de conduire, ba pare teg ci wutal la liggéey, ba pare teg ci nga takk ko mu doon sa soxna. Xaaj boobu nga ko takkee moo ko jël yëkkati ko jox la ko pour nga takk ko. Jigéenu Europe boobu noonu tey moom nga war tey. Jigéenu Europe boobu noonu tey moom nga am ak moom ñetti doom, doon ko nëbbu Sénégalais yi yëpp. Maa ngi ak moom, say photo doom ak say preuve ak say photo jabar ak lépp maa ngi ak moom. Tey nga wëlbatiku dem jënde ko beneen jigéen war ko. Nga ne jigéenu Europe boobu baaxul, te jigéenu Europe boobu moom moo defal lépp ci àdduna, kenn xamu ko.
Donc loolu nga xam ne dégg nañ ko, dégg naa beneen vidéo boo xam ne bii la.
Te pourtant jabaram bi nga xam ne moo ko jëlee Sénégal indi ko France, dugal ko këram, fayal ko permis de conduire, wutal ko liggéey, jural ko ñetti doom, musu koo dugal ci réseau bi. Te pourtant souvent mi ngi posté femme bi, souvent mi ngi nekk ak femme bi, souvent mi ngi wan ni femme bi dama laa bëgg. Jabaram daf ma woo téléphone, dafa jooy ba sonn, billaahi.
Lii rek
Talaata lay dem, talaata lay, talaata lay, talaata lay, talaata lay.
Moo tax booy déglu, déglu ñaari version yi. Moo tax lan laa leen wax léegi, wax naa leen léegi nii ne leen waa ji li muy wax, xaw ma ndax dëgg la wala déet, waaye li ma mën a xam mooy waa ji fi mu defee erreur rek mooy bu fekkoon ne conseil kese lay joxe, amul problème, mais bi nga xam ni dem na ba indi ko ci réseaux sociaux yi, laa ne waa ji daanu na, waa ji daanu na. Bu doon dëgg la, waa ji, waxuma la li muy wax dëgg la, mais bu doon dëgg li muy wax rek, daanu na. Ndax bi nga demee ba wax rek, yaa ngi indi réseaux sociaux yi sa njaboot, ndax sa yaayu doom ba léegi ci sa njaboot la bokk, ndax bu dul woon moom, sa doom yi duñ juddu. Te képp ku la jural doom, képp ku la jural ay doom, képp ku la jural ay doom ci ñu bari, wallahi alazim, boo ko woree gis ko, teg ci mu defal la lu baax. Teg ci mu defal la lu baax, ndax ki la jural ay doom, boo nekkee ji man de, bu ma nekkee jigéen, man bu ma nekkee jigéen mu am ay doom, ay doomam sama doom la, man laa koy def. Na seen papa defal leen, na seen papa ñàkk leen defal, loolu kippewuma ko. Man li may def mooy damay xam ne ñii ay doomam lañ, te su ma bëggee yaay bëgg doom, te samay doom duma leen fàtte. Amul benn xale bu jigéen buy tax ma fàtte jigéen, ma fàtte samay doom. Ñoom la gënal 15 yoon. Am naa benn xale bu jigéen boo xam ne mas naa nekk ak moom, Yàlla mi ñu tim xam na ko. Ah, ma di ko laaj daal, sa waay damaa jékki-jékki rek woo ko, mu ñëw seet si ma. Bi ma seetsee, ma jékki-jékki ma ne ko ça va, ñuy waxtaan ba ci biir, mu jékki-jékki rek bëgg tëdd, toog tëdd nii ci lal bi ñuy waxtaan. Heure bi jot, ma ne ko waaw, yow an sa doom yi, koo ko bàyyeel? Mu ne ma ah, kër gi maa leen bàyyi foofu rek, am problème, maa leen bàyyi ci kër gi. Ma ne ko yaa leen bàyyi ci kër ga? Mu ne ma waaw. Ma ne ko kan lañ nekkal? Mu ne ma déedéet, ñoom mën nañ defal seen bopp lekk. Ma ne ko jugal, jugal, jugal dem ñibbi. Yàlla mi ma tiim xam ne loolu laa ko wax, jugal dem ñibbi ci gaaw, parce que sëñ Babacar Sy bu doon sama doom du fi ma ne su doon sama doom damay xalaat yaayam, papaam, bu doon moo fa nekk, amaana bëggul nga def ko. Ma ne ko jugal, jugal, jugal. Non, c'est ma ne ko jugal, mu jug. Ma ne ko acca, demal taal, demal, demal, demal. Soo demee ba sa doom nga mën koo toog yar ko, wala am koo ko jox, wala koo xam ne ni yow, waaye ñëw fa toog ne ŋàpp, bëgg faa tëdd, bëgg faa toog, say doom nekk fee, nga naan ma mën na ñoo mën nañ defal seen bopp. Yow yaa ma ne ko demal. Ah waaw, wallahi lazim, parce que su doon sama doom man, yow am na yoo xam ne ni man du ma ko caaxaane, man du ma ko caaxaane, du ma xool sama bëgg-bëgg ak sama bànneexu bopp, bàyyi fa xale bu jigéen mu ne fa mbàpp toog, ma ne ah noo am problème ay doomam. Moom bu ma ko defoon sax waruma respecté. Bu ma ko laajoon an say doom, mu ne ma mën nañ ñoo defal, ñu ngi foofu, 2 at la am, mu wax ma ay atam seen at néew lool, mu ne ma mu toog. Barke Sëriñ Babacar Sy, moom waruma respecté. Bu ma nekkoon ah am problème toogal, bu delloo këram war na maa ne Mouhamed mi nekkul di ku baax.